Démb la coalition Diomaye demoon na Mbour, amal fa benn meeting politique boo xam ni depuis bañ ko tabee ba léegi, moom président, 2 at boobaak léegi mu jiite réew mi, moo nekk meeting politique am bu njëkk ci réew mi. Tey, monsieur le ministre, ma gis la nga teew fa démb, yëkkati fa benn discours bu am solo jëm ci la situation politique du Sénégal. D'abord, sa teewaay ci meeting boobu, ana lan moo ko waraloon?
Ah waaw, man xam nga leader politique la, di jàppale mouvance présidentielle bi ak sama parti. Jaadu na su amee activité comme li amoon ca Terra meeting ba. Demoon na, dañ ma invité woon. Bii itam ñu invité ma, ma dem ci. Maa ngi gërëm waa Diomaye président ci li ñu ma dalal Mbuur, ba pare jox ma fa kàddu. Ma waxtaan ak sénégalais yi ci li nga xam ne jàppoon naa ne lu ma ñor la, lu ma bëgg sénégalais yi dégg ko. Loolu moo waraloon sama teewaay foofu.
Alors, ci sa biir kàddu dama dégg nga ni le président dafa woote à la cohésion sociale. Sa kàddu La cohésion nationale du moins, oui, je me rectifie, la cohésion nationale.
Nationale.
Alors tey jii, situation politique bi ñu dund 2 ans boobaak léegi, au sommet de l'État dañu am président, un premier ministre d'autre part. Pourquoi vous avez parlé de cohésion nationale?
Dama cohésion, unité na, unité et cohésion la.
Oui, nationale.
Unité et cohésion. Maanaam nit ñi dañoo war a ànd ba noppi déggoo. Loolu programme la bu rëy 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 rëy. Président bi loolu la wax. Bi nga xamee ne le 2 avril jox nañ ko lenge yi. Maanaam mu yor signature bi léegi. Ci discours bi mu njëkk a def, loolu la ci wax ne mi ngi woote ci sénégalais yi ñu mën a ànd ba noppi déggoo. Unité et cohésion. Moom la woote. Man boobaak léegi ci loolu lay gëstu, di ko seet. Wax naa ci Mbuur ne Sénégal, ku nekk xam na situation bi mu toll.
Oui, c'est compliqué.
Addina bi, Bachir, bu fekkee ne bàyyiwunu xel ci ni addina bi di doxe, dina du dem ba dugg ci pax moo xam ne lanu cay génn dina jafe trop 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 trop, te xalaatuñu ko, noo ngi mel ni dara xewut. Man loolu bokk na ci li gën a wàññi samay nelaw. Guerre bi am Mali, am Burkina Faso, am Niger, am Nigéria, nga xam ne ñooñu daanaka ñooy sunuy dëkkandoo, ak instabilité bi am ci sunuy frontière, ma tudd ci benn rek muy Guinée-Bissau, ak bor bi nga xam ne réew mi gàddu na ko, kenn xamut nu mu toll fi ñu toll tembe, ak guerre ba am Moyen-Orient. Boo boolee loolu jàngat ko, ay la yéwén, da ngay gis ne kon même yi li ma wax lépp bu amutoon, ànd booloo nekk benn danoo war. Waxantuma laa nag lii ma la wax am ci àddina bi ak ni muy doxee. Xëy na waxtaan wi dina ko mayewaat maye, parce que àddina bi ni muy doxee, bu nu ko jàngatut du ci génn.
Duñ ci génn.
Waaw, moo tax ma def jàngat boobu, dama koo tënkoon nag ci Mbuur. Waaye comme tey noo ngi waxtaan. Mbuur 8 minutes laa wax, bii moom xëy na ma man cee wax 20 minutes wala 30.
Mais ci biir loolu dama la dégg, monsieur le ministre, nga ni bu njëkk tubaab yi dañu coloniser woon ci li ñu nekk ni di ko dund, buñ ko bàyyiwul, buñ jëmut a jël ay mesures ci suñu bopp, mën nañ dem ba da nga junjaat comme si cette colonisation mën a dikkaat mais d'autres formes. Loolu loo bëgg a wax foofu noonu?
Ci lu wér, amul werante.
Mais une colonisation au XXIe siècle.
Xam nga àddina dafa am lu tubaab yi tuddee droit international. Maanaam ponk ak sart yi nga xam ne moo likkale réewi àddina bi ginnaaw bu deuxième guerre mondiale jeexee.
Maanaam kenn warta attaquer sa bon. D'abord, deuxième guerre mondiale, Afrique la mu fa ñàkk ci ay bakkan. Seydil Hadj Malick Sy, ab taawam Seydi Ahmed fa la des. Serigne Fallou Fall di wax nañ taaw ci maam Cheikh Ibra Fall fa la des. Ak ñeneen ay junni junni, ay téeméeri junni doomi Afrique. Tubaab yi yóbbu leen ne leen waaw, da ngeen ñuy jàppale ci Hitler. Que Hitler moom, bon, soxlawul nu di ci sore, xanaa ñëpp xam nañ Hitler. Voilà. Ba nga xamee ne dem nañu, ñu def leen chair à canon. Loolu la tubaab chair à canon, parce que booba tubaab yi, boo amee soldat nit ñuul, ñoom ngay jiital. Bu dee dee am, ñoom ñooy dee. Ñu jàppoon ne bu ñu jógee ci guerre mondiale, Afrique dina am indépendance, voilà, moom boppam mën a liggéey boppam. Tubaab yi ne leen non, da ngeen a juum, bañ a joxe indépendance. Caaroy 44 gii ñuy wax ba léegi yeggaguñu foofu ci explication, parce que li tubaab yi def Caaroy du woon rek ay non message pour wan leen ne leen guerre boobu ngeen defoon guerre, comme ni ko suñu benn mbokk naan Hitler dafa toj France di ndëkkee Paris. Africains yi fexe ba loolu jóge fa, dellusiwaat Afrique war a moom seen bopp, seen solde rek, solde xaalis bañ leen war a fay, ñu laaj ko, ñu faagaagal leen li ñu leen faagaagale. Loolu li muy wane mooy parewuñu pour teggi sunu tànk ci seen kaw. Noonu la ko tubaab yi doxale. Ba léegi ñi ngi fuye, gis nga, ñi ngi fuye Caaroy, ñaata nit a fa dee, ñaata la ñu suul, ñaata blessé, et cetera, et cetera. Madagascar, Caaroy 44 la woon, Madagascar 47. Foofa du woon ay, xam nga fi dañ naan 400, 300 na foofa 100 000 Madagascar, waa Madagascar la ñu rey, 100 000
Malgache.
La ñu rey 47. 54, Indochine, Dien Bien Phu, ay junni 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 nit la ñu fa rey. Algérie 56, taal ñoom it pour am indépendance. Loolu moo tax général de Gaulle xam ne lii bu woyee du sotti, mu ne xaaral ma jiitu leen Afrique au sud du Sahara, maanaam Afrique gi nga xam ne nit ñi ñuul ñoo fi dëkk, daal di woote référendum 1958, mooy sunu indépendance yi le. Kuy wax système te xamoo lii, xamoo luy système. Loolu pexe mu général de Gaulle teg pour sunu réew yi le bañ a am indépendance, comme ni ko Vietnam amee, ni ko Algérie amee, ni ko ex ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Looloo taxoon te moom nun loolu la ñuy wax nun système néocolonial. Ba mu amee 18 at ba tey ma di ko xeex, système néocolonial bi jógee gu fi. Kon su fekkee ñoom dañoo ñëw, Bassirou Diomaye Faye nekk président de la République, Ousmane Sonko nekk président premier ministre, ñu ne souverainisme. Ñun indépendance politique la ñu ko tudde woon, mais benn la. Daal di ne émancipation du peuple, maanaam askan wi mën a lekk ba suur, naan naan ba màndi, am fu ñu dëkk, am lu ñu sol, mën a faju, mën a jàng, et cetera, réew mi soqaliku. Loolu mooy émancipation du peuple, mooy ñaareelu ponk bi. Ñetteel bi mooy unité de l'Afrique. Ñett yooyu la ñu woote, ñett yooyu tax nun nu ñëw jàppale leen, parce que loolu ñoom laata ñuy judd, ñun ci loolu la ñu doon xeex. Ñoom ñu judd fekk nu ci xeex, ñu màgg fekk nu ci xeex, ba ñu toll fi ñu war a toll, ñoom it sóobu ci xeex boobu ba am ci ndam li ñu ci am. Sénégal tàmbaliwut ak Pastef 2014. Pourtant de bés bu ne Bassirou Diomaye Faye da koy wax. Ousmane Sonko, bu ngeen seetee, am na vidéo boo xam ne loolu wax na ko ci.
Ah, nun affaire bi dañu fee fekk ñoo xam ne dañ koo xeex. Bu doon 100 100 la, mën naa ne 90 % yi ñoo ko xeex, tudd ci Alla Kane mile ak Cheikh Anta Diop ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon ànd def ñu war tubaab yi fi mu ne nii. Parce que Afrique, est-ce que dégg nga bu ñuy wax Donald Trump, dégg nga buy wax muy tudd Afrique? Non, du ko tudd.
Non, il parle pas d'Afrique, du ci wax, du tudd Afrique, non.
Parce que pour moom Afrique ab àll la boo xam ne ñi fi dëkk ay rabi àll lañu. Na ma Yàlla baal. Droit international boobu mayu ko moom mu dem Venezuela.
Jàpp Nicolas Maduro.
Fekk fa président de la République Nicolas Maduro, ne ko doññet yóbbu Amérique, tëj ko kaso.
Fas yéene koo jugé.
Ah.
Fas yéene koo jugé.
Fas yéene ko Awe atte, moom la ñu war a atte.
atte.
Bon, loolu mu def Iran jàppoon na ne bu jaxasee Iran, parce que Iran moo ko jaxasee. Moo sukkandiku ci ki Shah d'Iran ba fa jóge woon.
Oui, le Shah, oui.
Reza Pahlavi, doomam.
Ok.
Dugal fa ci alal lu dul jeex du xaaj, jox ko ay nit pour ñu jóg mëb yëkkati peuple ba pour ñu dal ci kaw gouvernement bi, daane ko. Affaire ba doxut, mais jàppoon nañ ne ñor na ñor goo xam ne bu ñu attaqué Iran, xëy rek ndekki ba suur dem ci am réew attaqué ko te defu la dara. Noonu la ko Trump doxalee. Dégg nga nee na Cuba bu paree ci Cuba la jëm.
Jëm, oui.
Ak feneen ak feneen ak feneen. Te kat amu ci kenn koo xam ne def nga ko dara. Am naa doole, lu ma neex def. Alors loolu nag suñu ñëpp jógu taxaw, effectivement du sotti. Tubaab yi ñoom ñoo yilifoon Afrique. Portugal, France, Espagne, Angleterre. Ci ñi li ci ëpp ñoom ñoo yilifoon Afrique. Tubaab yi jàpp nañu ne comme léegi gis nañ ne Russie mi ngi jàppale Mali, Burkina ak yooyu, jàpp nañ ne Russie daf leen a bëgg a encercler, jaar ci Afrique. Kon ñoom itam nee nañu ci lu leer, général François Lecointre nee na danoo war a jëlaat suñuy armée dem Afrique occuper ko pour mën a aar Europe, parce que bu nu aarul Europe, bu nu demul Afrique occuper waat ko, gars yi dinañu ñëw ñoom occuper ko pour man ñoo faagaagal. Kon fokk ñu delluwaat teg colonialisme. Boris Johnson, premier ministre britannique, nee na, parce que gars yi dañ ne waa di wax ci Afrique, mu ne problème bi nekkul ne dañu faa nekkoon Afrique yilif leen, problème bi mooy dañ faa nekkatul ba yilif leen. Loolu la ñu war a waxtaane, nu ñuy def ba man faa nekkaat yilif leen.
D'accord, monsieur le ministre.
Mais tubaab nag buy wax du, c'est pas comme nous, ñoom waxantu wuñu.
Du waxantu, oui, du waxantu.
Mais loolu iranien yi 50 at ñuy waajal, gis nga li ñuy won Trump guddeeg bëccëg, di ko bàcc bàccal, ñëpp teg ci seen bët.
Ça c'est vrai.
Parce que dañ koo waaj.
D'accord, ponk boobu am na solo, monsieur
Waaw, ñun nag bu nu waajul, ëllëg ki si biir gars yi ñëw ñu toog fii yor suñuy lex di rafet njort, suñu ñëwee dalaat ci suñu kaw yilif yi, ñu ne Yàllaa ko dogal. Yàlla dogalul dara. Bu boobaa ñun ci suñu bopp.
Suñu responsabilité la.
Suñu responsabilité.